Au métier de l'économie. Suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu. Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéeyee. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Waaw. Kii waaw. Ngor ñoo ngay jooy te noppeeguñu. Ndax dégg ngeen lu fa xew barki Demba Ndiaye. Les deux morts ci jële yëfu jàmm ak jaay doole. Jamono jooju ba yaa nga nekk ca pale di fecc. Ñun ko daa fu ñu nekk.
Gënuñu laa doon mbër de, ndax xam naa ni biceps.
Xam nga ne lii.
Xam nga ni lii.
Eumeu Sène lu ma ëppale.
Ëppale wu la doole.
Ak Balla Gaye.
Da nga koo gën a gore rek.
Mais ndeysaan gore mais.
Ndax liñ leen di wax mooy ku bëgg a dégg dëgg laa wax de. Ku bëgg a dégg dëgg.
Ñëwal si la jàpp.
Jàppal C'est le bon TV. Ku bëgg a dégg dëgg laa wax de. Loolu moom c'est garanti.
Waaw, ku am 2000 yooyu maye.
Ku am 2000 yoo may nag, bu la neexee may ko ku la neex. Ñun bu ñu la neexee it may ñu.
Bañ ñu ko de.
Ndax bañuñu ko.
Waaye teewul dëgg nag, boo ko bëggee dégg dëgg nag, jàppal seen.
Nekkul nag ñoo may 2000 duñ la wax dëgg.
Déedéet.
Su la neexee boo yoree ay milliards may ñu.
Waaye nag Loolay dëgg te dëgg te dëgg dëgg dëgg.
Waaye nag teewul dañ lay wax dëgg de. Te duñ sëgg mukk ci jafe-jafe askan.
Déedéet.
Ndax ay millions wala milliards wala CFA wala dërëm wala ñaar dërëm.
Non, lii dafa métti démb. Man démb ba tëdd naa 3 heures du matin yeewaat.
Da ngaa jooy.
Mel ne lii
Ka jaama woo ne ma sa waajee ngi yëkkat.
Mel ne lii ay gént la.
Nga yëkkat di jooy.
Moo tax démb dama ne ko dafa ma cere mbuum.
Cere mbuum woo na ma.
Ca laa reer nag tubbale sama doomu ndey nag dafa war a reer ci cere mbuum ba.
Démb.
Waaye ñëw yàq ba ñëw na.
Ñëw na démb. Abdou Jamilu daa jooy ba nar woon a reer, dañoo naxtaan pour mu reer ndax mbokk mbërëm yi li ñu def moo ñaaw.
Non, démb non, man démb ko naa lu ma jaaxal dafa bari.
Mais démb damaa dem ak ka jaama woo ci guddi na ma sa waajaa ngi jooy ba yëkkat.
Mënu maa reer démb
Te ak ni nga gëjee jooy. Sa bàyyi génn na àdduna jooyoo.
Sama mag bu jigéen génn àdduna.
Jooyoo.
Démb ma jooy.
Ndax tànn nañ ñii, ñii dem, ñii demuñu, mais coow dina gën a bari ndax yëkkati nañ xaalis jox leen ko. Xaalis ba mooy ra moo rayante ndax ca Ablaye Wade, ca jamono Ablaye Wade, xanaa xamoo ne am na ci benn mbër moom daa dóor moroomu mbërëm mu xam. Bi mu jógee di laajte lan moo xew fii, ñu ne ko doon daa dóor nga xam.
Mais loolu yéeme, loolu kañ la xew?
Bu Ablaye Wade ba.
Bu Ablaye, waaw, bu Ablaye Wade Ah kay, di ko dóor mu xam.
Ci ay ko ko jaar bu njëkk ba.
Maa ko xam bi ngay wax sama ji du ko fàttali rajo ko bu daanu. Waaye nag ku naa xaalis mën na lu ne.
Partagé.
Xaalis moom la ma la waxoon rek. Mooy
Mais war ki Serigne Touba buntu pale la ko ral mu ne tànjang.
Démb buntu pale.
Xaadim Njaay nee na bi ñu ko yee ba mu jóg bu daal lu xew, ñu ne ko doon dañ la dóor nga daanu, dañ dem ñibbi.
Moo xaalis Njaay defoon noonu.
Déedéet, Xaadim Njaay ba koy nettaliwaat.
Waaw.
Déedéet. Daa
Xaalis Njaay ko dañ dem dañ daa doon nga daanu. Looloo xew.
Daa daanu mu Ba mu ximmali ko.
Looloo xew. Waaw.
Di laaj lu xew, ñu ne ko non.
Dañ daa doon nga daanu, looloo xew. Te pourtant looloo xew. Ndeysaan. War nañ dem ba pare di fa xeex. Moo xam ne ñun dañoo yaakaar.
Moo tax avant ñoo dem dama leen a yeb comme seen ci groupe bi laa nekk ne leen ngir Yàlla.
Bu leen fa xeex.
Bu leen fa xeex.
Laas na dem na.
Dem na kay.
Laas na dem.
Laas na dem na. Ngir Yàllaa yonent bi.
Laas na
Ngir Yàllaa yonent bi. Bu nee ma naam man leen bu leen fa dem di xeex.
Ndax am na ku fa doon daawaati jéeg.
Ndax Ablaye Wade woo na leen fi génn fa am na kuñ ci dóor mu xam bu ma waxoon turam léegi xam nga sax kiñ dóoroon nelaw.
Waaw.
Maa nga dee ñandee ancien gloire yi lan set maa nga dee ñu jox ko xaalis bu dul jeex.
Mu lekk ko ca ne ko wax ma duma la. Yaa Senta Ndiaye.
Yaa sant Njaay.
Boo ko yaa
Yóbbu leen maam Mendis ca guy ga, kenn waxatul.
Daaj leen ñu ñëw di mu jox leen ay saaku ceeb.
Kenn waxatul.
Ñëw si jox leen saaku ceeb ak ay.
Mbëru démb yi waaw.
Waaw, ñuy jooy.
Dégg naa 50 million laalul suuf ba léegi nii, 50 millions yi laalul suuf.
Voilà, 10 millions jox ak saaku ceeb ñu génn ko, ñiy jël ñi jëlul.
Bi mu leen yóbbee Maam Mindiss, kenn waxatul.
Déedéet.
Tubaab bu joor fi doon nekk di wax di xam nga révolutionnaire la.
Waaw, di wax di xeex ak di xuloo, waaye tubaab yaakaar naa nettaloo ko ñaar yoon de.
Gaañu na.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Tubaab mujj naa gaañu.
Sa bañkat la nag.
Donc Mbëru làmb yi dañoo.
Tubaab joor. Am xas ko ñëpp.
Mais damaa buggul, damaa jàpp ni dañ leen di utiliser te ñoom xamuñu dañ leen di utiliser. Même ka leen yóbbu dox audience bi, moom dafa am leneen lu muy lijjanti pour moom. Léegi mbëru làmb yi comme duñu réfléchir, te nag mbër bu la gën a am succès moo la gën a dof.
Moo déggal ma la.
Maanaam ay ñoom Balla Gaye yooyu ngay gis ñoo gën a con sax ay ñoom Kara Doole.
Ñoo gën a manqué ñëpp.
Maanaam mbër boo yaakaar ni laa moo gën a.
Xamuñ seen Dégg naa fa lay nekk di reetaan di siisee.
Non, maanaam ñoom pour ñoom dem biir palais daf leen jomb.
Non.
Ñoom problème boobu lañ am. Maanaam président bu la woowee, président woo na leen.
Président sax kañ lañ ko.
Président woo na leen, mais am na tey ñu gënoon a yelloo, chaque jour ñu ngi bind lettre pour doxalinu réew mi.
Am na ñoo jàng ba am ay.
Am na ñoo xam ne tey ñoo ngi nekk ci secteur yoo xam ne doxul.
Billaay.
Maanaam réew kenn du ko yoree nii.
Bac plus 3 yor seen i métier.
Réew.
Ndeysaan, te bu ñëw fexe ba gis Macky Macky Sall jël ay mbër yoo xam ne mbër lamb di leen dajale ca palais ba.
Réew mbay kenn du ko ñemee nii. Lii mooy discrimination ak crise de valeur. Waaye sama xel daa dem ci gelwaar ngërmande gi.
Benn loxo bi.
Maanaam ñun Sénégal, ki ñuy toroxal ñun kooku la ñuy gërëm, ki ñu bëggal jàmm ñun kooku la ñuy bañ. Ñun ñoo bëggul lu baax.
Ndeysaan, ndax xamul war a loolu.
Maanaam ñoom ba ñu toogee foofu, xam nga lan lañ doon def? Di gërëm Macky Sall. Mennum Gris Bordeaux te nag doful dina jàpp ko ndax maa ngi koy xaar. Xam nga Gris lu ma ko may dara.
Déedéet.
Mennum Gris Bordeaux.
Danaa ñoo ngi koy xaar.
Mennum Gris Bordeaux moo ca wax loo xam ne njariñal làmb la, jàkkaarloog président wax ko ko. Ñi ci des yépp xam nga lan lañ doon def? Sàmbay mbayaan.
Naa seen liggéey rafet na, dégg naa lu ne lañ ko doon wax.
Maanaam Macky Sall, non, Macky Sall kenn mënta wax, kenn mënta wax ba li mu waran def ci réew mi lépp matale na ko. Kenn loolu kenn sañu koo wax. Léegi yow occasion li lay won ni politique la, Abdou Ndiaye, li lay won ni politique la mooy que ñun defoon nañu li ñuy wax assise nationale ci làmb. Ñun fàttali ko en 2019.
Assise ba sama CNG ba.
Mooy sunu xeex. Ñu tënk lépp luy jafe-jafe làmb boobu. Matar Ba moom mooy ministre des sports, ma nekk porte parole ak rapporteur. Bi ñu defee loolu, ñu jébbal Matar Ba def assise de 72 heures ci arène nationale. Gris Bordeaux mu may dégg, mu ngi fa woon, maa ngi fa woon, Khadim Gadiaga et cetera, ay ñoom Père Kay rek yooyu. Ñu bind lépp ci bataaxal ne léegi ak saison bu ubbee lii nii nga xam ne mbër yeeg amateur yeeg ñëpp joxe nañ ci seen xalaat. Lii nii la ñuy doxalee làmb. Matar Ba jël ko denc ci tiroiram. Te dégg naa mbër yee ñoo fa nekk di gërëm Matar Ba, naan Matar Ba, Macky Sall waroo woon dindi Matar Ba. Matar Ba lan la def ci làmb, Oundiane Ndiaye?
Xaw ma ko de.
Lu dul ñoom mbëri mag yi, ku nekk yor numéro am, boo ko nee kar mu jël lijjantil la sa problème. Ñoom jàpp nañ ni loolu mooy defar làmb. Mbëri ndaw yi di dee, làmb di dee, promoteur yi ndaw yi di dee.
Ñu leen jox ay 100 000 rek ak ci am ngénte wax ko ko ma jox la benn 200 000, jënd la benn xar. Moo tax mbëri làmb yi.
Maanaam ñoom jàpp nañ ni comme Matar Ba il était accessible, te loolu méthode doxalin bu ñaaw la. Mooy yow bu ñu la falee, yow dafa am ñoo xam ne da nga leen di ger pour yow ëllëg même boo liggéeyul ñooñu ñoo lay waxal lu baax. Matar Ba noonu la yoree woon làmb.
Noonu la ko yore, na ko jekk sax, loolu noonu la ko mos a yore.
Griot traditionnel yi mu leen di ger, di leen may xaalis, boo xewlee mu ñëw jox la xaalis.
Lu ko neex.
Mbëri mag yi boo xewlee, boo ko bëggee gis gis ko. Léegi ñoom looloo tax ñu naan Matar Ba dafa liggéey, mais sous forme de réalisation.
Donc liggéey.
Matar Ba deful dara ci làmb.
Non, amul dara.
Mais nag Sénégal koo nañ koo xam ne boo la woowee ministre, ñoom pour ñoom woo ministre jot ko sax, ñoom loolu daf leen a jomb.
Loolu ndam la.
Naan ay Matar Ba dafa baax, heure boo ko woowee téléphone jot ko, mais boo ko woowee da ngaa war a jot.
Saa boo ñëwee kër fekk ko mu toog ak.
Matar Ba lan moo tax mu wut numéro bi?
Matar Ba nekk kër fu muy nekk. Matar Ba mooy kan ba kenn war koo mën a gis. Mais si manqué gu ñu manqué mooy li nga wax rek, da leen a jomb. Maanaam nit boo amee lu ko jomb, da yaakaar lu mu def rek, da yaakaar loolu lu neex la. Mais Matar Ba ku ne xam ne làmb amul lenn lu mu def loo xamante ni ñu gis.
Fa lañ nekk nag di ko gërëm, naan ma naan Gris Bordeaux nee na jour bi ma saa de dindee Matar Ba, jour boobu xaw ma dafa am lu ko naqari si toog na une semaine xolam neexul.
Gris Bordeaux moom.
Ak Matar Ba, non, dama bëggoon ñu ne ma réalisation bii Matar Ba moo ko def ci làmb.
la def ci Ñu mën a wax.
Loolu laay laaj quoi, ba yéen ngeen dem ba pale ba amoo leen leen lu ngeen di wax naan Matar Ba, Matar Ba, ndax da leen doon may xaalis wala dafa accessible ci yéen? Mais nag Matar Ba doyewuñ ko pour ku ko woo jot ko, dañ ko doyee pour mu révolutionner làmb.
Xaalis la leen doon may.
Jafe-jafe yi nekk ci làmb mu solutionné wu ko. Matar Ba ñun du assise lañ def jox ko jafe-jafe làmb mu dañ ko trois la.
Ba tey wax.
Léegi même Gris Bordeaux boobu ma nga woon ci assise ba, loolu mu war koo naqarlu, mais ñu taxaw fa di tagg Matar Ba. Te man bu ma fa demoon dinaa ne ko Matar Ba yow bu yaa yàq làmb.
Non, yow ba nga fa demee.
Mais duñ ma yóbbu nag.
Deuxième dañ laa.
Non, man
Dañ laa bàyyi fii.
Non, man bu ma bëggoon a dem.
Dem seen yoon.
Seen bakkan lañ ciy teg, du ma dem.
Dem seen yoon, bañ fa demee gis nga lu ndàmpaay lañ leen fa jox.
Waaw.
Ba ñuy wor nangu ñoo ànd ak man.
Kii di jooy naa sama tànk, sama doom tànk bi daa damm.
Pape Sène.
Pape Sène naa sama tànk, sama doom tànk bi daa damm. Kii naa sama loxo bi daa simmeeku. Kii naa sama jabar daa ëmb ba toll si 9 mois. Ku ne di wax. Ñu ne la fi ñukk bala fi.
Non, man kuy war du ànd ak man. Képp kuy dem di waxaale sa bopp wala ngay tënk wala ngay war mbooloo, doo ànd ak man.
Loolu tax yóbbuwuñ la.
Moo tax keroog Dañ maa baab, ma ne leen damay dem. Boobu audience la woon sax ak Matar Ba, ndax damaa njëkk xuloo Matar Ba ci biir bureau, ndax tegu ci code, ndax dañ faa ñëw war a wax jafe-jafe làmb, war a wax li leen fa indi, nekk fa di wax ay waxu dof, ay waxu ñaan.
Ay mag bi seen.
Ma ne leen lii indi wuñu fi, jàkkaarloog le ministre ne ko lii moo ñu fi indi. Matar Ba nag, comme ñoom tàmmuñu ku leen di wax seen priorité, tàmmuñu ku leen wax li ñu war a def, Matar Ba mer mel num ay kon ci laa la Baye Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna, duma ko fenal.
Ndeysaan.
Aliou Seyde ma nga woon ca salle ba.
Ñëpp.
Tam maanaam Akon ci laa la mi génn àdduna, Mori Xuma moo fëgg taabal bi.
Yuuxu.
Ne ko naa mii moo wax li ñu fi indi, yéen ñëpp waxu leen ko. Bu génnee salle bi, ma génn salle bi.
Waaw.
Moom Akon ci laa la, du ma ko fenal.
Moom Baye Fall la.
Aline Sey numéro 2 mu ngi may dégg.
Yàlla ko Yàlla
Pape Sène yaa nga ca États-Unis, Balla Diouf yaa ngi may dégg.
Fa la doon toog.
Jour boobu Gris Bordeaux demul, mais téléphone am la yëkkati di ma saraxu, ne ma ko naa yow lañ yaakaar, boo demee loo fa waxul ña dem duñ ko fa wax.
Ñu dem ci yoon bi sans destination.
Mais nag bi ñu demee ba war a jaay combat bi, dañoo ñaan sama mag capitaine PK ne ko Kona bu mu ñëw, parce que comme keroog xuloo woon naag Matar Ba, dañuy bañ bu fa demaatee coow am fa. Léegi bàyyil ñun bu ñu demee, mais suñu ñëwee nangam nangam. PK wax ma, ma ni ko damay dem. Mu wax jëm kaw jëm suuf, ma ni ko damay dem. Mais PK fexe na daal ba convaincre ma, ma bañ a dem. Ba ñu demee lañ jaay combat bi. Boobu lañ gëj a wax.
Dégg naa jox nañ la xaaj ba ci Ba ci bayaat fa la ko doon séentu.
Waaw. Waaw.
Kii di am 350.
Waaw.
Kii di am 400 000.
Pape Sène nag moo wax dil bi yëpp ba mu demee ba États-Unis. Xam nga boo demee ba États-Unis soxal day sedd, da ngay commencé di peer di wax.
Da ngay wax, waaw.
Waaw, xam nga étage dafa neex.
Mu ne étage la wax lépp lu leen fa dox dox. Dégg naa ci bayal ba ci bëti.
Nee na ma ko naa ñaanlu naa sax pour nga bañ a ñëw, parce que yow boo ñëwoon duñu encaissé, fa ngay nekk di wax ay dëgg yoo xam ne kenn du ko wax. Mu ne ma ko naa sama seen kër gi saxaar, samay doom aw ma, waaye ma banque.
Doom ji damm.
Dinaa jàkkaarloo ma daal di ko wax dëgg. Yow dinañ ànd ak yow ngay jàkkaarloo ak moom nan da koy jéem a wax dëgg, mu mer ba duñ jox xaalis.
Ak bon dëgg nga war a wax. Moo tax ñu bala fi.
Moo tax làmb.
Yàgg naa demee nii.
Yàgg naa demee nii, mbërum làmb.
Milieu làmb nii la mel.
Nii la mel, dañuy lekkante comme ay jën, gis nga.